Da ngay reetaan rek sëñ Assane.
Ah waaw, surtout ça.
Asalaamaaleykum mbokk yi, jëmu ji nag yéen ñëpp xam ngeen ko, Serigne Assane borom lentement mais sûrement, wër sa kenn ko forcé. Ma ni ko soxna si, mu ni ma surtout ça. Soo gisee reetaanam yu rëy yi nag nga xam ne lu rëy rëy xew na. Allahu akbar, sama xol bi sax dafa sedd, te xam naa ne xolu soppay alxuraan yëpp dana sedd. Xam ngeen surtout ça ji te mooy soxna si, Yàlla def na si jàmm, samedi lay doon incha allah. Ñu leen ànd ñu xool Assane nan la koy dundee mbokk yi. Sénégal, Serigne Assane mi day am misaal ci nit koo xam ne ku doylu la, waaye ku doyloo boroomam la. Keroog bi ma ko fekkee ci mbedd mi jël ko ak ni ngeen ko xamee woon, ñu proposé ko liggéey, mu ni dafa bëgg a des ci alquranul karim. Allahu akbar. Wax jooju nag daal di am fu ma toll ba tax ma suivre ko. Gannaaw tawféexu sunu borom subhaanahu wa taala ak leen lu nekk fa mu koy jaaralee, fexe nañ ba wutal ko fu muy jàngale alquranul karim, doon ko taxawu nag ngir soxna si mat ba tey alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa am na ñuy laaj naan ana yaayam ji nga xam ne dafa AVC woon. Alhamdulilah, yaayam tene na bu baax a baax a baax ba ñu wutal ko nekkin bu mucc ayib, lépp nag ci taxawaayu sénégalais yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Assane nag mi ngi invité sénégalais yëpp ci bisam bu rëy boobu nga xam ne si lay am soxna, di samedi bii di ñëw incha allah, fee ca ginnaaw raay, na ci ñëpp teew incha allah. Macha allah, néeg bu yànj bii ngeen di gis, gannaaw tawféexu sunu borom subhaanahu wa taala ak taxawaayu sénégalais yi, ci la ñu Yàlla jàppandal bañ mën koo taxawal néeg bi ngir mu nekk dalluwaayu soxna si incha allah. Képp ku ma partagel vidéo bi, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla na soppi sak dund ci li gën ci barkeb alquranul karim. Kon na ko ñëpp partagé mbokk yi. Léegi nag Yàlla def na alhamdulilahi rabbil alamin, yaa ngi jàngale te it soxna si nga xam moom lañ doon wut, nga doon wax surtout ça, Yàlla def na ni mat na. Lan ngay wax?
Waaw, li may wax, waaw, mooy li Yàlla di wax rek. Commencement alhamdulilah, parce que am na juróomi saar yoo xam ne bu ci nekk commencé na alhamdulilah rek. Waaw, la in shakartum la azidannakum.
Macha allah.
Waaw, di ko def souhaité ko bienvenue na udxuluha bi salaam zalika yawmul xulud lahum ma yasauna fiha wala dayna al mazid.
Ah, wala day ko mazid.
Ladayna al mazid.
Kon nag Yàlla ko Yàlla def, Yàlla ko Yàlla def jàmm ak salaam. Ba pare tamit chaque jour rek mu leen di doole ay barke ki xéewal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lan nga ciy teg?
Waaw, li ma ciy teg mooy comme ni ko Yàlla waxee, alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwajan qayiman li yunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashira almuminina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasanan makisina fihi abadan. Beneen bi mu ne laa yamassahum fiha nasabun te wama hum minha bi muxrajin.
Macha allah.
Ok, fa la ñuy nekk éternellement.
Macha allah. Yàlla bu la ci dara jële ci barke alxuraan. Macha allah. Lan ngay mujjee wax nag?
Ah, li may mujjee wax rek, dénk ko nit ñi rek bi sabri wa salaati wastabir alayha nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa.
Macha allah.
Man loolu laa leen di mujj wax. Ku muñ rek di nga mas a muñ insha allah, parce que loolu la Yàlla wax. Ata amrullahi waaye fala tastajiluhu subhanahu.
Macha allah. Kon daal jarul kenn di yàkkamti.
Waaw, fa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu.
Macha allah. Yàlla Yàlla barkeel.